Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Fii mooy Daaru Mewndu. Daaru Mewndu nag, tur wi dëgg nag, turu dëkk bi nag mooy Daarul Xidma la ko tuddee woon, Daarul Xidma wa Tahlim wa Tarbiyatu Diini. Waaye cosaanul Mewndu li nag mi ngi ko toppee ci cosaanul dëkkub cosaan bee nga xam ne fa la ki ko sanc di Serigne Modou Asta Jaxate fa la bàyyi ko woon, ñëw sanc dëkk bi, fa la ko cosaanul Mewndu li toppee. Waaye Daarul Xidma la moom la tuddee woon dëkk bi, waaye nag ñu koy wax Daaru Mewndu, ñenn ñi di wax Njaxate. Dëkk bi nag mi ngi ci région de Thiès, département Tivaouane, commune u Niakhène, commune de arrondissement de Niakhène. Su fekkee da ngaa jógee Touba, soo ñëwee ba romb Cilmaxa, balaa ngay àgg Pekes, Niakhène ngay jàdd, di nga dox 4 kilomètres doo ko agsi ci dëkk bi. Bu dee da ngaa jógee Dakar, boo rombee Ngaay, Pekes, Niakhène ngay jàdd, moom it di nga dox 4 kilomètres ci suuf doo ko agsi ci dëkk bi. Dëkk bi nag Serigne Modou Asta Jaxate moo ko sos, moo sos dëkk bi ak njabootam ñoo fi nekk. Li taxoon mu sos ko tamit mooy comme li ma wax ne daarul xidmatu wa taxlimu wa tarbiya, liggéey, jaamu yàlla ak jàngale alxuraan. Dëkk bi dëkkub taalub jàngu la, taalub jàngu la. Taalub jàng boobee it musuta fay ba suñ jëntub tey bii. Loolu moo fi am, moo fi nekk. Lim fi nekkee woon tamit di bay, di ci dunde, di dundal njaboot gi ko yàlla booleeloon, ak doon ci joxe addiya, doon ci liggéey Serigne Touba. Ndax bu ñu demee ba ci biir danañu leeral diggam ak Serigne bi ak li mu doonoon ci moom ak ni mu doon taxawee ci addiya ak ginnaawam ñi ko fi wuutu lépp. Waaye li cosaanul dëkk bi daal mooy da ko sosoon ngir jaamu yàlla, liggéeyal Serigne Touba. Dëkk bi doonoon dëkku daara, daara daal lañ ko mën a misaale. Moo tax boo gisee dëkk bi nii ci saayir sax mu xaw a mel ne lu kii, waaye borom moo ko sàkkoo woon noonu, ndax moom daf ko defoon, dafa beru woon, ndax dafa jógee woon ci dëkku famille, daal di beru sanc ko ngir def ko daara, ngir jàngale alxuraan. Ngëneel yi nga xam ne dëkk bi am na ko nag, ngëneel yi nag mi ngi ko jëlee ci ngëneel yi jëmm ji sos dëkk bi. Ngëneel yi nga xam ne moom la dëkk bi am, mi ngi jógee ci ngëneel yi ci sos dëkk bi, ngëneel yi mu am. Te ngëneel yi mu am nag mooy ngëneel yi mu jëlee ci Serigne Touba. Ngëneel yi mu am ci Serigne Touba la ko jëlee, ndax ñi mu bokkaloon ñi ngi fi woon, waaye moom li mu rawee mooy li mu rawee ci Serigne Touba la rawee. Njëkk muy dem ci Serigne Touba tamit ci loolu la newoon, muy jàng, jàngale, bay ak dunde. Ba nee nañ bi mu ñëwee sëriñ bi sax, sëriñ bi def ne ko: yow de boo ñëwutoon tamit boo léegi yow ndax yaa am da ngay jàllale ñu bari, waaye nag boo ñëwee, bi nga ñëwee dinaa la fi jox, dinaa la jox nga da nga fi yóbbaale loo fi ëndaale wutoon, da nga fi yóbbaale loo fi ëndaale wutoon. Jooju nag ci la rawee ku mu am. Comme ngëneel li dëkk bi am mi ngi ci ngëneel li ki sanc dëkk bi, ngëneel li mu am moom mooy ngëneel li dëkk bi. Ngëneel li mu am nag mooy ngëneel li mu rawee ci Serigne Touba, li ko boole ci Serigne Touba ak diggam ak Serigne bi ak jaxasoo gu mu jaxasoo ak moom. Ngëneel yooyu mu am nag moo balaat ba doonaan ngëneel dëkk bi, ndax moom moo tax dëkk bi am ngëneel yooyu. Mën nañoo wax ci ak li ko boolee ci Serigne Touba mooy wooteb Serigne bi, ndax ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh Anta Jaxate suñu borom yokki leeram, nettali na ko fi ba tàyyi ci ay waxtaan yoo xam ne fekke nañ ko fii ba tàyyi. Moom wëllërale woon ak Serigne Ndaam Abdourahmane Lo moom Serigne Modou Asta Jaxate, ndax wëllërale woon yu jegee sax ba pare jegee ci mbokk, ndax Serigne Ndaam Abdourahmane Lo moomu way juru Serigne Modou Asta ko jàngal alxuraan. Serigne Masata Jaxate mii way juru Serigne Modou Asta moo maam Modou Lo mii way juru Serigne Ndaam Abdourahmane Lo bi mu dalalee jàng alxuraan Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ba tàmbale koy jàngal, daal fi bàyyi ko. Way juru Serigne Modou Asta di Serigne Masata Jaxate moo jàngal Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ba mu wattu alxuraan. Kon loolu daal nañ dajee ci mbokk xaati. Ñaareel bi mooy way juru jigéenu Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, Serigne Modou way juru Serigne Modou Asta yoroon na ko, Serigne Masata Jaxate yoroon na ko.
Kon mbokk gi daal dinay ñëw ci ni ñu dajee. Ginnaaw loolu tamit ñoom ñaar bi Sëriñ Daam nekkee ay wëllëre ak Sëriñ Modou Asta, ñoom ñaar nee nañ waxante woon nañ ci yëgu borom feeñu borom jamono, waaye dañoo waxante woon nañ ñoom ñaar ku ko ci njëkk a yëg na ko yëgal moroomam. Kere bi nga xam ne Sëriñ Abdourahmane Lo, sëriñ bi ku tedd ki woote na ci Mbàkke Kajoor, Sëriñ Abdourahmane, Sëriñ Abdourahmane Lo ku ne xam na ne ci njëkk wuy ji la bokk. Ginnaaw bi mu wuy jee dafa ñëw, comme waxoon nañ ne ku ko njëkk a gis na ko wax moroomam, dafa ñëw di ko wax Sëriñ Modou Asta. Bi mu ñëwee daan ne ko kañ doon waxante man ak yow day feeñ ne ci Mbàkke Kajoor, moom laa doon wax pour ñu wuy ji ko. Keroog bi mu koy wax nag daa tombe ak ku ne ab taawub Sëriñ Modou Asta gane jamono, muy Sëriñ Amsatu Jaxate mi noon ci wetu sëriñ bi, waaye nag boobu tuutoon Sëriñ Amsatu. Loolu dinaa ko leeral, waaye damay leeral rek li ko dugal ci yoon wi. Keroog bi mu ñëwee ba daf ne ko gan de daa feeñ ci kër gi moo tax mënumaa dem, waaye nag dinaa la bàyyi nga dem, su ma ko teralee gan gi ba pare dinaa ñëw wuy si. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo bi mu àggee daa waxaale sëriñ bi ngant li tax Sëriñ Modou Asta Jaxate ñëwut, boo xam ne sëriñ bi daf ko wax ne ko ganam googu feeñ de mooy taaw bi yoon wi. Sëriñ Amsatu ak taarixu gane jamonoom dañuy wax ne moo ko yoote yoon wi ñoo maase. Bi mu génnee tamit Sëriñ Modou Asta dafa wax Sëriñ Abdourahmane Lo ne ko dama laa bëggoon tudde gan gi, waaye nag Sëriñ Abdourahmane daan ne ko xeeb naa ci saa bopp, daal ci joxe ngant. Ci la ko tuddee woy juróom Sëriñ Masata Jaxate. Kon Sëriñ Amsatu Sëriñ Masata Jaxate la tuddoon, Sëriñ Tuubaa moo soppi tur tudd ko Sëriñ Amsatu. Loola waral nag ki toppaat ci Sëriñ Amsatu di Sëriñ Abdourahmane Jaxate mu tuddee ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ngir yéene joojee nga xam ne amoon na ko. Kon loolu moo waral Sëriñ Daam Abdourahmane Lo njëkk dem Sëriñ Modou. Sëriñ Modou Asta nag bi mu ganalee gan gi ba pare daa dem wuyu ji ku tedd ki. Ba mu demee ba mu ñëwee dafa wax ne kee ma gis du ku ni joxe dara di dese dara, daa di joxe léppam, daan ne jébbale naa saa bopp, jébbale waale mbooleem njaboot gi aju ci man te ñëwaguñ ba kere bis penc, ba kere bis penc. Loolu la loolu nga xam ne kon ñun sët yeeg taalibe yeeg ñëpp ca boo bis boobee lañu jaayante waaleel, nga xam ne dañuy yeeslu rek mën naa wax loolu. Bi mu ginnaaw loolu nag kon loolu la ko Sëriñ Abdourahmane Lo jiitoo, muy li mu ko waxoon ginnaaw bi mu ganale Sëriñ Amsatu ba pare. Sëriñ Amsatu nag ni ma la ko waxee léegi, bi mu demee sëriñ bi moo soppi turam tudde ko Sëriñ Amsatu, waaye Masata Jaxate mi waajuram la ko tudde woon. Sëriñ Modou Asta ginnaaw loolu nag, ginnaaw bu mu jaayantee ba joxe njabootam ba pare nag, dafa desiwaat ci dëkkam bi nekk ca mu nekkoon di jàngale alxuraan, di bay, di dunde, yor njaboot gi. Li nga xam ne nag moo indi jaxasoo mag njabootam ak dem ba jaxasoo ku tedd ki, wax nañ mas naa wax sëriñ bi ne ko sa géej gi da laa bëgg nga la, sama dex gi da laa jël, sama teen bi laa bëgg a jaxase ak sa géej gi. Loolu wax ju sew la, waaye la koy firndeel mooy sëriñ bi ginnaaw bi mu am leen teg tubaab bi ba dem ci tukkib géej gi ba ñibbisi ba dellu gànnaar, fekk ne loolu lépp sëriñ bi Sëriñ Modou Asta moom mi ngi woon ci li mu nekkoon doon liggéey, mais saa su waree dem joxe liggéey dem yóbbu ji addiya tamit dem ba fekk ne sëriñ yónnee na ay addiya gànnaar ba tàyyi. Waaye bi sëriñ bi jógee ci tukki bi ba demaat gànnaar ba ñibbisiwaat nag, ci la woolu maam Thierno ne ko tukki bi de suñu borom dama cee dig yàq boo xam ne daa war a dem ci ndab loo xam ne du bënn du xumaag, ndab loolu nag laa bëgg nga wutali ma ko. Daan ne ko damaa soxla koo xam ne juróom-ñaari maamam day kenn musu cee lekk riba, musu ñoo doon ay buur, buur kenn musu leen a yilif tamit, musu ñoo doon ay jaam, te juróom-ñaari maam yooyu kenn du ci laaj masala, ñu mokkal alxuraan la ñu doon wattu ko di ko jëfee. Maam Thierno la yónni woon loolu di ko wërloo, maam Thierno wër ci réew mi fu baree baree bari, waaye yàlla dogal juttoon am loolu. Waaye nag li ko indi ci dëkk bi nag fekk na ci diggante boobu sëriñ bi jébbale na sëriñ Amsatu, sëriñ Amsatu sëriñ bee ko téye woon. Sëriñ Amsatu nag moo wax ne ko, moo wax maam Thierno ne ko demal Mewndu sama kër baay, boo ko amul dey yaakaaruma nga am ko. Sëriñ ma sëñ bi sëñ maam Thierno ñëw fii wax ak daxaar gi mu ko fekkoon fii, daxaar gi dee na ba jóge faay, barab ba am na lu koy màndargaal luy wan ne fii la ko fekkoon. Barab ba mu ko fekkoon tamit keroog bi mu ñëwee daf ko wax li ko sëriñ bi yónni, mu ne ko am na fi de. Keroog fam ko fekkoon ca garab barab boobee fa la ñu waralee soxna Fat Jaxate ci fas mu jóge fii ci dëkk bi fekki ku tedd ki ci yéen Jolof. Ñu fekk ne booba Lim ko waxoon, ndab li mu ko waxoon mooy soxna si la ko doon wax. Yàq bi nag mooy njaboot gi war a feeñ ci soxna soosu. Soxna Fat Jaxate moom nag mooy wayjuru Serigne Saliou Mbacke ak ñi mu bokkal, nga xam ne njëkkoon naa am ñu fa am ñoo xam ne ñi ngi xuru Mbacke, mel ne Serigne Abdou Khoudous amoon na fa soxna Taayiratu, waaye nag ki ñu gën a miin daal mooy Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi nekk. Loolu nag mi ngi am ci bi sëriñ bi nekkee ci yéen Jolof. Ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci loolu nag ba jige ci yéen Jolof ba ñibbisi ñëw Njaareem ci 1912, ci fan yu njëkki Njaareem nag ci la yónnee laaj lu soxna Fat Jaxate, soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate ak soxna Astu Jaxate ñoo bokkoon ndey ak baay. Ñoom ñett ñëpp sëriñ bi leen dëkkoo woon. Soxna Jeng si la mi leen meññi, ñett ñooñu la am ci jigéen, ñett ñëpp sëriñ bee leen dëkkoo. Ñu góor ñi mu am tamit ñëpp sëriñ bee leen yar, tarbiya leen ba def ci ñoom li ñu def ci ñoom. Ki ci njëkk di sëriñ Amsatu Jaxate moom ma la wax léegi di taawam, sëriñ Abdourahmane, sëriñ Balla Jaxate, sëriñ Alsaan Jaxate ak sëriñ Mbàkke Jaxate mi ne woon Njaareem, nga xam ne bi mu sëriñ bi jëlee sëriñ Amsatu Njaareem yóbbu ko Touba, sëriñ Mbàkke Jaxate dafa wutal mu koy defal liggéeyam doon def ci kër gi. Ñoom juróom ñu góor ñooñu ak soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ak soxna Astu Jaxate ñoo bokk ndey bokk baay. Ñëpp ni sëriñ bi jébbalee, sëriñ Mor Asta jébbale woon boppam ku tedd ki, jébbale waale leen, daa jébbale woon njaboot gi yëpp. Ginnaaw loolu nag si li waralaat nag nga gis sëriñ Amsatu des ci sëriñ bi. Moom bi mu tollee ci jàng ba war a toll ci beqi, dafa sëriñ Mor Asta da daan def sek at day dem di siyaare ji ku tedd ki, waaye kenn bi muy dem nag dafa àndaale ak sëriñ Amsatu. Bi mu ñëwee bay dem nag, bay bëgg a dem, daf ne ko boo ko fi mën a bàyyi dina baax. Nee na sëriñ Mor Asta daa sëq ci mbaggam bi, daal di koy tegaat ci kanamam, daal di koy tegaat ko ci kanam sëriñ bi, daal ne ko waxuma la moom day, waaye waxuma la moom, waaye njureel gi ma ko juróon sax rekki naa njureel gi bu ëllëg yow la ko suñu borom di laaj. Daal di ko koy jox, daal di ko fi bàyyi dem. Bi sëriñ Mor Asta delloo ba ñibbi nag, ci la waxaat ne ko ndongole andu sel, mu ne ko noo tudd, mu ne ko Masata Jaxate, mu ne ko Masata du tur, tuddi naa la Hamsatu ibnu Abdul Mutalib, bàyyi yonente bu ndaw bi Seydou Soxda, léegi la fi jóge doon ma siyaare ji ba dellu. Loolu moo indi li ma la wax léegi ne la sëriñ Amsatu turam Masata Jaxate la tuddoon. Sëriñ Amsatu moo soppi tur bi tudde ko sëriñ bu mag bi moo soppi turam tudde ko sëriñ Amsatu. Léegi nag kon sëriñ Amsatu nag nekk ci moom, eggaleem njàngam ba wax naa la ne la maam Thierno bi mu waree bi mu wër loolu fekk sëriñ bi sëriñ Amsatu mi ngi ci moom, moo ko tegtal dëkk bi ba mu ñëw fi. Sëriñ Amsatu nag daa des ci sëriñ bi moom, taqaloog moom, taqoog moom ci dundam gépp. Ñeneen ñi tamit muy sëriñ Balla di sëriñ Alsaan di sëriñ Mbàkke, ñëpp moo leen yar, tarbiya leen. Sëriñ Mbàkke gi xam nga ne moo newoon Njaareem, nekk wutu fa sëriñ Amsatu bi mu fa jógee. Sëriñ Abdourahmane mi topp ci sëriñ Amsatu nag, moom da ko waxoon ne ko dellul meewndu yarali ma sa baay ba Modou Asta, bu tëwatul dara doo tawat dara. Moo waral sëriñ Abdourahmane dellusiwaat ci dëkk bi, defee ko nam ko waxee woon, yor sëriñ Modou Asta ba làq ngërëmam. Bi mu fi jógee nag mu wuutu ko toog toogaayam boobee moom sëriñ Abdourahmane. Sëriñ Abdourahmane nag, comme ni ma la ko waxee léegi, rakk la ci sëriñ Amsatu, di nijaay ci sëriñ Saliou ak sëriñ Abdou Lahad, ndax ñoom ñoo bokk ñaari waajur, bokk waajur wu jigéen, bokk waajur wu góor. Kon loolu mooy mbokk jaxasoo njaboot gi nga xam ne moo am ci diggante bi, mooy li ko sëriñ Modou Asta waxoon léegi ne ko ne moom daa yeewu ba daa waxoon ne sëñ bi ne ko sama dex gi laa bëgg a jaxasee sa géej gi. Te loolu dem na ba booy waxtaan ci njabootu sëriñ bi faaw nga laal ci boo duggee ci askan rek da ngay daal di laal ak njabootam, ndax sëriñ ku tedd ki juróomi xalifa ñoo ko wut ci ay doomam, ñaar ñi ay sëti sëriñ Modou Asta lañ. Keneen ki nga xam ne ab sëtam la te wutu ko, ñëpp xam nañ ko, muy sëriñ Souhaïbou. Kon ñett ñoo ñëpp ay sëti sëriñ Modou Asta direct lañ, moo xam ne moo jur seen waajur, te moom mi ngi tëdd fii ci barab bii, mi ngi tëdd fii. Ki ko njëkk a wutu ci jataay bi tamit di sëriñ Abdourahmane mi ngi tëdd fii. Sëriñ Amsatu moom ni ma la ko waxee, sëñ bi da ko joxe woon ba ne ko njureel gi sax rikki naa ko, moo waral moom mi ngi Tuuba, sëriñ Mbàkke mi ngi Jaareem. Waaw, kon daal loolu mooy jaxasoog mbokk gi nga xam ne am na ci diggante njabootu sëriñ bi Ak njabootu Serigne Modou Asta. Bis bi nag li ko waral bis bu taarix la, ndax wax naa la léegi jaayanteeg Serigne Modou Asta. Serigne Modou Asta nag ginnaaw bi mu ganalee Serigne Amsatou moom, bi ko Serigne Abdourahmane waxee loolu ne ko gan daa feeñ ba mu ganale ko, daa dem fekk Serigne Touba Mbacke Kajoor. Bi mu fekk ci Serigne Touba Mbacke Kajoor, jébbal ko boppam, jébbal ko njabootam nag, bis boobu mooy bisub tey bi. Bisub sant Yàlla la, ndax mooy bis bi ñu boole ci Serigne Touba, waaye bisub sant Serigne Modou Asta la, moom mi nga xam ne moo ñu boole ci Serigne Touba, waaye bisub sant Serigne Touba la, moom mi ko nangul jaayante googu. Bis boobu nag xaj na bis bi ba mi door lu sew la doon la tàmbalee woon, ay sët yu doon màggal seen maam. Waaye nag bi yëf yi tàmbalee di ëppi loxo, ñu dem ci ki fi nekkoon ci jamono jooju, Serigne Omar ne fi nekkoon xalifa kër gi, doonoon doom Serigne Abdourahmane moom ma wax léegi. Biñ ko waxee tamit, mu fekk booba maam Cheikh Anta tamit moo ngi fi, maam Cheikh Anta Jaxate doonoon rakkam di ndijooram, mu waxtaan ceeg moom. Serigne Omar daan ne man de du ma def dara lu mu amul ndigal. Daan ne bala ñu ci def dara nag dañuy dem ci ki fi nekkal, ki fi nekk di kilifa jataay bi booba, kilifa kër gi muy Serigne Saliou, ndax booba moo fi mooy kilifa ci yoon wi, waaye mooy kilifa ci kër gi, ndax moo fi sëtu Serigne Modou Asta la ba pare doon sëtu doomi Serigne Touba. Bi nu demee ci moom tamit daal di koy wax, mu daal dina xamal ne loolu de lu baax la, waaye bu ngeen xamee bis bi mu jaayante woon ak Serigne Touba de, bu ngeen ko mënee def ci bis boobu, bis boobu mooy li gën. Su ngeen ko mënta xam nag, bis ba ngeen beneen bis bu ngeen ko def baax na, waaye bu mu doon bis bi mu fi bàyyi ko woon. Ba mu ñëwee nag ñiy wër bis bi ban bis la, di ci def ay gëstu, ñi daal ab délégation jóge na fii dem ba Ndaam kër ci njabootu Serigne Abdourahmane Lo, ci ñi gëstu lool ndax ñoom ñaar niñ demee woon, ñiy wër lool, waaye ñiy xool ba ci mbind yi lettre arabe yi ñu daan bindante ñoom ñaar, Serigne Abdourahmane Lo ak Serigne Modou Asta. Waaye bu ñu xoolee tamit duñ ci gis benn date bu officiel boo xam ne dinañ ne lii la. Dinañ gis ay waye yoo xam ne daal dañuy xam ne ay waxante yu daal waxante yoo xam ne day xam ne lii ci ginnaaw jaayante gi la. Waaye nag ginnaaw loolu nag si datu bis bii nag ñu ngi ko xamee ci fàttaliku Serigne Abdoul Khadir. Serigne Abdoul Khadir mu Seexul Xadim moom moo jàppoon datu bis bi, wax ne 16 fan ci weeru kori ci la Serigne Modou Asta Jaxate jaayante woon ak Serigne Touba. Bis boobu nag mooy bisub tey bi, moom la ñuy màggal, muy bisub sant. Moo tax ñu bari sax cant gi la ñuy wax, waaye bisub cant la, sant la, bisub sant Yàlla la, bisub sant Serigne Touba la, ndax moo nangu Serigne Modou Asta Jaxate jaayante gi. Waaye bisub sant Serigne Modou Asta la, ndax moom moo jaayante ak Serigne Touba ba pare daan ne jaayante naa, jaayante waaleel mbooleem ñi aju ci man te ñëwagul ba keroog bis penc. Kon loolu mooy bisub tey bii. Waaw, loolu mooy bisub tey bii nga xam ne bis la boo xam ne Serigne Saliou tamit bam ci joxee ndigal dafay yëkkati alalam daa tee jëf, daan ne bis la boo xam ne day lu ci waaye def dootoo ko réccu, daan ne sama alal la ci njëkk a dem. Jant boobee nag ba ni mu fi bàyyi ko sek at mu jot nam ko waxee woon balaa bis bi, donte xam nañ bis bi mi 16 fan ci weeru koor yi, bu nu woree bis bu nu woree ba ci ëllëg sa danañ yónnee ca ndaw mu dem ca moom fàttali ko laaj ndigal, mu daal ci joxe ndigal, yëkkati alalam njëkk caa defaat, ndax nam ko waxee woon njëkk ko caa def alalam ba pare daal di wax ku ci def alalam doo ko rëccu. Saa su demee laaj ci ndigal, comme murid moom lu muy def da ciy baaxoo ndigal, mu yëkkati alalam joxe ko, joxe ndigal ci ñi taxawal bis bi. Boobee mu fi jógee ba tey jii tamit ñi nga xam ne ak njabootam lañ di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou tamit noonu taxawaay boobee la ci amee. Serigne Moustapha mu Serigne Saliou tamit taxawaay boobee la ci amee. Tam moom it da ci amaat geneen xaas, ndax Serigne Soxna Mati Jaxate mi Serigne Saliou yoroon fii la jóge, Serigne Abdourahmane ay waajuram fii la jóge, mooy waajuru Soxna Waalo, di waajuru Soxna Momi, di waajuru Serigne Moustapha mu Serigne Saliou. Serigne Moustapha Serigne Saliou moom it kon ni Serigne Saliou kii woon ci kër gi, waajuram jóge fi, noonu moom it waajuram fii la jóge waat. Kon goo xaas la amataan ci kër gi. Boobee ba tey ji tamit amul lenn ci kër gi loo xam ne luñ fiy def ci kër gi ci ndigalam lay doon. Luñ fi ba ndaw lim fi yónni démb sax, kilifa yi wax nañ ko ne ko dëkk bi daal luñ fi Yàlla def, Yàlla dogal luñ fi tere nekku fi.
Waaye bu fi amoon lu ñu teree it, bu ko fi teree ñi bokk lu ñuy lim fi digle it moom lañ fiy def. Boobee ba tey ji tamit ab délégation démb la fi jógee ci yónnee fi lum lim ciy def noonee ko Serigne Saliou defee woon, muy moom Serigne Cheikh mi magam di njabootu Serigne Abdou Lahad, di njabootu Serigne Souhaïbou. Bu bis bi ñëwee, li ko tàmbalee ni démb ci wàccaay bis bi ba bisub tey bi, seeni njaboot dañ fiy baagante. Ku fi ñëwuti dana fi yónnee ndaw, ndax xam ne bokk ci dëkk bi ba pare yilif ko. Ndax bu dëkk bi boo ci bokkee ba pare wala ko doon njabootu Serigne Touba, mu xam ne kon yaa yilifaale, yaa yilif dëkk bi, ndax yaa yilifaale ñi fi nekk. Waaw, kon daal loolu mooy bis bi ak li aju ci bis bi, waaw.
Mbokk yi, ñu ngi nuyoo bu baax te di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal seen tànk yi ngeen fi ñëwee ci dëkk bu tedd bi, sunu borom defal leen muy tànk yiw, tànki barke, ba njariñ yi nekk ci dëkk bi yëpp sunu borom sedd leen ci. Li ngeen bëgg seen média bi doxee ni mu àgg ci fu faw xa njort. Maa ngi nuyoo te di leen ziar bu baax a baax. Nag maa ngi tudd Ahmadou Fall, ñu gën maa xam ci Pape Fall. Kon Pape Ahmadou Fall, ma nekk ci dëkk bi, Yàlla dogal ma yaroo fi. Lu jiitu loolu, sama waajur wu góor fi la yaroo, ñu koy wax sëñ Amsatou Fall. Man it ma jàngee ci daara ji, yaroo fi, nekk fi ba Yàlla dogal Serigne Cheikh Anta Jaxate moom laa fi nekkaloon ba mu gërëm ñu, ñu dellu ca tool ya nekk ca Ndakaaru di liggéey. Nekk fekk suñu mbokki ndonga daara yi ak taalibe yi. Bu bis bi jotee, ñun ñëpp ñu bàyyi suñuy liggéey, wàññiku ñëw ci liggéey bu tedd bi nga xam ne li sabab li mooy ak cant lañ ko tuddee. Cant gi nag mooy santale Serigne Mouhamadou Asta Jaxate ci daje gi mu daje woon ak Serigne Touba. Loolu mooy sababu bis bi. Kon loolu rek moo waral lii may wax nag ci turu daayira yi fi nekk, waaye ci turu ndonga daara yi moo gën a not sax ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko ciy amee. Kon ñu ngi ñaan li nga xam ne dañ koo diggee ci cant, Yàlla nañu Yàlla dajale ak moom, ndax sant moom daa bari njariñ lool, ba tax sunu boroom sax ne képp koo xam ne yaa ngi ci mbir mi nga war a nekk muy lu baax, bu ma la ca defalee xewal nga sant ma, dama lay dolli. Looloo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko sunu boroom ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yépp, la mu ca teg ci nattali mooy ba ko soxna sa waxee yow moom sunu borom jéggal na la, lan moo waral coono yi di taxaw di guddi ba say di julli ba say tànk di néewi, dane afala akoona habdan sakkoora, xanaa du ma doon ab jaam buy sant. Kon sant yaatu na, ñun nag moom la ñuy def. Moo tax saa yu ñëwee dañuy defar ay waañ yoo xam ne yu fasantikoo lay doon, ay kuréel nekk fa di ko doxal. Liñ ci jublu mooy defar ay berne mu yaatu daj ñëpp. Lii mooy waañu mag wi nga xam ne ba dara dul dara moo fi nekkoon, nga xam ne ku ne xam ne yoonu murit ni muy doxee, loo gis ñu tàmbale ko rek mu nuru lu ndaw, mën na dem dema dem ba yaatu. Wenn waañ yi moo fi nekkoon di waañu mag wi, ñu ciy def ay berne di ko joxe. Bis bi nga xam ne bisu cant la di yokk ba yaatu ci côté yëpp, ba tax na bu ñëwee dëkk bi ku nekk da ngay taal ay xéwal yu bari te yaatu, ñu koy jox jàmm. Fii dañ fay togg lu mel ni lu jëm ci ndawal, rey ay nag. Ñun bu ñuy ñëw nga xam ne ñu nga dëkkee ci côté Ndakaaru, ci côté géej gi, dañuy waajal suñuy jën ak yi mu war a àndal yëpp, yu sedd yeeg yëpp. Ñun fee dañ fay togg ceebu jën. Mais bu ñëwee donge yi moom ñëpp a koy waaj ci lu ñu mën ak lu ñu mënut, ndax li ko waral kat mooy Ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Assa Diakhaté, di sunu yaakaar àdduna ak alaaxira, mooy sunu buntu ci yoonu Sëñ Tuubaa. Bis bi nag mooy sunu bis bi nga xam ne bis bu mag la boo xam ne jàpp nañ ñu moo ñu boole sax ci yoonu murit. Moo tax bu ñëwee wàccaay yi moom noo ko gën a bàyyee xel rek ak nu mu gën a rafetee, nu xéwal gi gën a yaatoo, berne yi gën ne bare, loolu dañ koy waajee noonu indi ko jox ko jàmm. Waaw, bu ñu xëyee waañu mag wi dañ fiy taal lu toll 12 mbana, 12 mbana. Su ko defee togg mu yaatu bari, séddale ko jàmm.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.